Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Woote neex naqa bi àdduna dañu ko dégg par force, par la force, parce que ñi ñaa ngay melalali de noot ngir ñu dégg julli, ñi ngay jàng woote kaamil ngir ñu dégg kaamil. Te benn mbubbu Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naasi. Waaw waaw, moo de dégg bu wér. Waxuma Cheikh Moussa, yow sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naasi. Kon nañ bokk dellu ci laa sant nañ gërëm nañ.
Dugg ci làmb jooju noonu, dafa am benn actualité boo xamante ne dama bëgg ñu waxtaanee ko. Léeg-léeg guy gi nit ñi dañuy dem ba jamono joo xamante ne wala moment boo xamante ne dafay mel ni dañuy fàtte Yàlla, dafay mel ni dañuy jël place Yàlla bëgg fa teg nit. Bu ñu demee ba àdduna toll foofu wala ñu toll foofu, mën ngaa wax Yàlla lu garaaw wala nga wax yonent bi, mais boo tuddee maamu diw wala papa diw, coow li bëri. Dem nañ ba gis benn image boo xamante ne nit jàkkaarloo na ak sëriñam naan ko, bëgguma sax jaar ci tur bi, sa yére bi moo gën yére yonent bi, moo gën yi dàllu diw ak diw. Loolu ci Sénégal nga koy déggee nag.
Waaw, loolu man image boobu. Au passage di nuyu Jamra. Mame Matar, man bi ma ko gisee démb, woo naa Mame Matar personnellement sama téléphone. Ma ne ko: "Père." Mu ne ah. Ma ne ko: "Li image bi may gis nii, xanaa gisoo ko?" Mu ne ma: "Ban image?" Mu ne ma: "Yow la kan?" Ma ne ko: "Man la guy gi." Fekk mu jaawale ma ak Zos. Mu ne ma: "Xaar, après naa la woon photo bi ñu àndee woon xaw ma fan." Ma xam ne paa bi dafa ma jaawale. Mais bi mu waxaatee ne ma xool naa photo bi, Zos la, ma ne ko: "Man la guy gi." Parce que man paa bi mosuma koo gis, dama koy dégg rek. Muy paa bu dal tamit, Mame Matar Gueye Jamra. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko woowee, li ma ko doon doyee, bi ma ko envoyé vidéo bi, xamal na ma tab leneen loo xam ne waxtaanu àdduna la entre papa ak doom quoi. Entre koo xam tamit porteur de voix la comme ni ma def. Parce que comme que ñoom ñooy ne ñooy Jamra, buñ gisee yenn kii plainte wala yenn ñaawteef yi plainte wala yenn wax yi ci diine plainte, ma ni man comme que wax dëgg Yàlla, en tant que jullit, du ma mën lu dul ni sart jullit li ñu wax nga def ko soo gisee lu la naqari quoi. Léegi nag comme que mënumaa jote ci moom, suma làmmañ laa koy fajee. Suma làmmañ mooy comme que porteur de voix la, dinañ ma dégg. Dinañ ma dégg mooy dama seetaan vidéo bi, ma gis waa ji naan jàkkaarloo ko ki toog ci kaw chaise bi. Parce que am na yoo xam ne sax doo ko wax, ma naan la sëriñ bi. Parce que tamit defe naa ni ki naan sëriñ bi rek wala ki naan tey kilifa gi rek day yeyoo jëfi kilifa. Ndax ku la tiim naan la sa yére bi doyutu ko, mun la sa dàll yi sax moo gën Baqara ba Naasi. Ba pare waxu ko dara. Leneen la, est-ce que jullit la sax? Parce que daa moom jullit warul di ko génne ci gémmiñam. Parce que ñun Alxuraan ji, suñ doon wax ni Yàlla li koy représenté ci kaw suuf mooy Alxuraan. Suñ doon wax naan Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li koy représenté ci kaw suuf mooy Alxuraan. Même donte waxu Yàlla la, Seydina Ousmane moo ko bind ci téere yi fesal ko, mais donte waxu Yàlla la, Yàlla ay kàddoom la. Te Yàlla ay kàddoom mooy Yàlla. Yàlla rek ay Yàlla. Leneen du Yàlla. Kon boo jëlee lu toll ni suñu boroom nga naan yow sa dàll yi, te xam ne dàll moom wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam ne dàll dafa ànd ak sobe. Bu àndu doon sobe, kon Moussa bi muy bëgg a gis suñu borom du ko ni sa dàll yi simiku. Kon day dem ak moom. Kon yére mi mu yóbbu won nañ ni carrément lii du sobe. Mais dàll yi du dem ci pays ba. Moo tax mu simiku. Kon defe naa boo koy sagam yonent yi ci boppam ñorul sol dàll yi di gis suñu borom. Wala yonent yi ñorul sol dàll yi di wax ak suñu borom. Waxuma nag dàll koo xam dafa sol ay dàllam nga ne ko yow sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi. Wax ji Yàlla na ma ci Yàlla sax jéggal man. Waaw, man moom damay laaj Sénégal ba xam dañoo nekk ci beneen Sénégal wala dañoo am beneen Yàlla bu dul Yàlla bi nga xam ne nii mooy Alxuraan ji, comme ni ma ko waxee, Baqara ba Naasi moo ko wàcc. Jox ñu Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam, Digal ñu suñu pour ñu topp ci alxuraan dem ji pour ñu jàng ko jëfee ko. Damay laaj ba xam benn Sénégal lañ nekk wala beneen diine lañ nekk. Ci laa jël sama téléphone woo Mame Makhtar Gueye. Ma ne ko: "Père." Mu ne ah. Ma ne ko: "Est-ce que gis nga vidéo yi?" Mu ne ma: "Vidéo ban?" Ma envoyé ko. Mu ne ma: "Seetaan naa ko, mais Jamra du jékki-jékki rek wax ma lu yoo xam ni maa ngi moom la quoi, jërul ma ko wax ci site bi. Mais li ma wax xel ma mën na koo nangu quoi. Léegi nag man maa ngi leen di déglu parce que lii du da doon loo xam ni du sax lu ñuy toog di réunion la.
Mais ñi nga xamante ni ñoo yëkkati kàddu gi, ci ban tarixa lañ?
Non, man kay jéem ma koo xam sa waay. Man kay saa dégg naa nag dañuy attaqué waate. Dañuy attaqué waate, dañuy plainte waate. Man moom ci télé lay waxee. Man maa assumé jël suma responsabilité wax ci. Ku ciy attaqué, man moom boo woowee sama numéro, incha Allah bu neexee suñu borom, fa nga nekk dinaa la fekk jëlu ngi attaqué. Ku ci plainte, boo ma ko dóoree, incha Allah dinaa la wuy si, parce que li ma wax moom sa waay, ñi nga xam ne nii yoon bii ma jël wala yoon bii nii nii nii, Yàlla neen, yonent bi nee na amuñu jàmm. Yonent bi nga xam ni ñun ñi mooy sunu lépp, amuloon jàmm ba ñun ñuy am jàmm. Yàlla nee na, yonent bi nee na bul jël place diw nga teg fa sunu borom, nga wax ko ñu indi la problème. Kon de bay ba problème yi commencé. Ñu sagam ñooñu amuñu jàmm, ñun ñi jarul ñu am jàmm. Xalifa rasulullahi yëpp dañ leen a rey, yëpp dañ leen a rey. Ababacar, ba ko jaan ci màttee, Rasulullahi moo ko jox benn kaala boo xam ne saa bu yëngoo mu teg ko ci. Ba mu demee takk soxna, moo tax wujjee yàgg na ci réew mi quoi. Ba mu demee takk soxna, soxna si dégg ko, ba mu xamee ni carrément kii lii moom moo koy faj, ba mu meree jox ko ko, looloo ko yóbbu yomal xiyaam. Kon kooku dañ ko rey. Beneen bi, Seydina Omar dañ koo rendi, dañ koo rendi. Ousmane dañ koo rendi, muy jàng alxuraan ñu rendi ko. Ah, Seydina Ali da doon julli ci fajar, ñu jam ko. Kon ñëpp dañ leen a rey. Te lu tax ñu rey leen? Yàlla nee na, yonent bi nee na lii diine ji, lii ngeen def, lii ngeen def, lii ngeen def, suñu borom lii la wax. Mais sax ñooñu dañ leen waxuma la ñun ñi xam ne jaami xeebu lañ. Ñun kay saa waay bu ñu ci rey, loolu dañoo sayit, loolu kay saa waay sant Yàlla la. Dañ leen xaar nag. Man kenn du ma ko teex parce que doomu aadama mënoo fexe ba mu nekk place suñu borom. Doomu aadama doomu aadama rek la mën a nekk. Mais réew mi ngay gis Sénégal, nga bàyyi sa baay, bàyyi sa wasila, ñu wax ci sunu borom doo ko mottale waxtaan. Ñu wax ci sa pas-pas nga mel ni woo caméra yi, woo site yi, te xaaj bi ñu koy def ñëpp dañuy mbubboo kër gi wala ñuy mbubboo sëñ bi, mais amul luñ ci gëm, amul luñ ci gëm. Dégg moom laa la wax, mbub da ngay mbubboo kër gi mooy sa poos. Am na ñoo xam dañ ci wax bu tabax ci kër. Am na ñoo xam dañuy wax bu tukk ci. Te xisa yi sëñ bi wax sax duñ ko wax normal. Yi ñuy wax mooy poos bi ni ñu lay waxee yow nga daanu mu ñëw seen poos. Mais ku xam mag ñi liñ fi liggéey, doo sax wax yu di leen tëkkaleeg sunu borom. Jaar ñu sax yoon boobu. Te koo ci yaatoon nga ne ko sunu borom ne wala nga koy tëkkaleeg sunu borom, boo moytuwul yow di nga génn ci. Jeex na. Mais léegi nag soo waxee rek ñun day diŋeet wala pas-pas diw wala na non, gis nga réew mi. Bala moo dem dëgg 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 dëgg, ñu jël su mbirum sunu borom bàyyi ko yëfam. Sinon Jomaay day liggéey ba dee, réew mi du dem fenn. Sonko day teg projet bay dee, réew mi du dem fenn. Réew moo gis cirque ëpp fa, musiba yi dafay bari, bekkoor bi bëri fa, ñàkk ga bëri fa. Parce que Yàlla moom mooy yooyoo kañ gi mooy Yàlla moom fëgg dënn. Laajal Firawna mi ko defoon. Firawna lu mu defoon? Toog naan ana rabbukum ala, man ma Yàlla ji gën a kawe. Mais sunu borom loolu metti ko metti goo xam ne bi mu faatoo lu mu wax, bul ko bu ko dara jege suuf, geddal lépp, geddal ba bis penc moo xam ne man boo xam mooy Yàlla ma koy ma Yàlla mi gën a kawe. Mais léegi dépassé nañ ci loolu. Léegi da ngay jàkkaaroo kenn muy gugg gugg rek bopp bu rëy, nga ne ko Yàlla nga mën a nii, te leer na ne billaahi wallaahi lazi bu tëddee guddi xam ne moom mii munul sax nekk waaye ni moom laa la wax. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne taalibeem day faatu ba ay at bul xam, nga ñëw ne ko diw de faatu na, mu ne kañ? Ki la naan kañ kooku boo ko nee ba waaye saa yi ay détails quoi. Suñu borom rek suñu borom. Nañ bàyyi suñu borom ak mbiram. Mais wax jooju dafa ëpp ëpp goo xam ni man nag en tant que porteur de voix wax naa ko Mame Matar Gueye, nee naa ko nag man maa ngi lay déglu, man di déglu ba xam comme ni ngay yóbboo gars yi, ni ngay yóbboo kii wala doo ko yóbboo. Am na lu mu wax, maa ngi koy déglu.
Porteur de voix la, mënuma ko fajee sama loxo, sama làmmiñ du noppi.
Mais nag dana am solo ñu xam ñoom ci ban tarixa lañ bokk.
Non, jéem ma ko wax dëgg Yàlla, jéem ma ko xam. Wallaay wallaay, jéem ma ko xam. Parce que tey
Sénégal gi lañ dëkk te fii lañ toog wax wax.
Waaye ay olof lay wax, nga naan Sénégal lañ dëkk. Yaa déggoo vidéo bi? Ay jeex, ay olof lay wax de. Waxul burkinabé, waxul espagnol, waxul indologique, olof lay wax. Olof lay wax. Non, loolu Mame Matar Gueye seetaan na vidéo bi. Seetaan na vidéo bi en tout cas daal.
Mais ndax jàpp nga ni mën na ci dara wala métti lu ngeen képp?
Lan moo tax mu yóbbu nit ñi fecc nii génn seen cër? Lu tax ñuy sàllalu? Ana ki nekkoon Amérique, yóbbuwoo ko ci yoon? Ana ki kiy fecc barki démb? Ana keneen boobu? Du ma bëgg ay tur quoi di citer. Yóbbu na leen. Loolu li benn la. Lu mu wax, ku ñàkkal fayda diine, ku joxul diine tëram. Ah kon kay lii kii waxuma ñàkkal fayda diine, mais kii man doo est-ce que sax waa ji jullit la ba pare? War na ko laaj ba pare na ko est-ce que jullit nga ba pare? Waaw ça loolu tamit jar naa kii quoi.
Tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos wala ñoo yor ay tarixa fii ci réew mi, naka la ñu war a mën a conseiller wala naka lañ mën a toogee ak seen i njaboot ngir gën leen a xamal ni lépp Yàlla la?
Gis nga, fekk bàyyiwuñ naan tarixa dañ koy donnante wala ñu naan tey ab sëriñ dañ koy doon sëriñ, da ngay jàngi. Sëriñ da ngay jàngi. Sa baay mun naa nekk ñëw sëriñ, yow nga ñëw dërëm jàngoo ko, nga bëgg jiital mbooloo ñooñu, kéefër nga leen indi rek, mais indi leen benn xam-xam, parce que toogu ci kenn nga ne ko bàyyi nee na, yaay ne Yàlla nee na, yonent bi nee na. Tool bi nga koy wax, bayal ma lii, raxasal ma lii, tabaxal ma lii. Kooku kon kooku jëmalewoo ko ci lislaam. Mais mag ñi fi jaar dañoo liggéeyal sunu borom ba sunu borom fay leen. Mais bëri na loo xam ne yaa ngi ko doon wuti woon ci kër, bari na nga yaakaar ne fekk nga ko fa, tus nekku fa. Bu njëkk bëri na lu fa nekkoon ci kër, nga defe ni tey loolu mi ngi fa, dara nekku fa. Yow mii tey munoo nekk médecin, nga faatu, sa doom ne day opéré, kum opéré mu dee bu ko jàngul. Da koy jàng. Médecin bi nga nekk da nga koo jàng, mais sa doom du jékki-jékki rek nga faatu rek mu ni non, sama papa moo doon opéré diw, buñ la indilee diw, billaahi bu koy opéré muy dee. Day dee. Mais bëgguñu dëgg-dëgg. Boo la waxee dëgg ñun day diŋet, day nangam, day nangam, day nangam, day nangam, te fekk ëllëg li nga wax ñoo la ko gën a xam. Réew mi léegi dañoo xam dëgg ba pare. Da ngay gis yenn kii yoo xam ne nii. Maa ngi gis tey ku ci mel Cheikh Omar Diagne. Tey ku ci mel Cheikh Omar Diagne, borom xam-xam bu sell boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla, yow bu fekkee sax jàngoo, yow jàngoo. Bu Cheikh Omar Diagne toogee di wax, di nga xam ne kii li mu wax ci ay argument la ko teg. Soo ko dee weddi, jëlal plateau wala nga jël sa bic bind weddi ko. Wala nga wax li mu wax nga weddi ko. Man nag ànduma ak moom 100% ci yi muy wax yëpp. Loolu munul nekk. Président Diomaye mi sax ànduma ak moom 100% ci yi muy wax yëpp. Mais nit ak kilifaam wax waaw la sant. Ak li nga xam ne moom nga koy critiquer ak ni nga koy critiquer. Mais tey bul jekki-jekki rek am benn een boo jàppal Cheikh Omar Diagne mu wax rek nga jekki-jekki jaare fa. Lu mu waxoon daawaati jéeg avant sax ñii di toog nga génne ko teg ko. Di ko diaboliser ak Sénégal yi. Te gis nga nguur gi, gis nga bu fexee ba ñàkk Cheikh Omar Diagne mi, dina ñàkk point yu bëri ci politique. Yu bëri lu leer nag laa lay wax. Réew mi ñoo ñemewul dëgg. Réew mi ñu du ñëpp quoi, du ñëpp, mais bëri na ñoo xam ni tey Cheikh Omar Diagne day laal seen góom, te foofu mu laal dañ ko waroon bàyyi moom ñu faj ko.
Sénégal dañoo tàmm Dañoo tàmm du dëgg yëpp la ñuy wax.
benn yoon.
Est-ce que loolu yàqul réew mi?
Déggoo li ma la wax, dama ne la dañoo waroon bàyyi foofu ñu faj ko benn yoon. Cheikh Omar Diagne dafa maîtriser Sénégal, dafa maîtriser li muy wax. Man nag du lépp lay ànd ak mu leer 100%. Mais wàcce gi nga ko wàcce man ni ma méttee mag Yàllaa ko xam. Parce que damaa naw xam-xamam. Dama naw xam-xamam, xam naw xam-xamam mooy kii li muy wax day leer ni kii ci ay téere la ko teg. Jàngul téere yu weex yi ñëw pour weddi sunu mag ñi. Weddiwul sunu Cheikh Omar Diagne saa buy waxee day joxaat cër ci biir wax yi, day xam day jox cër sunu mag ñi. Mais doo gis mu ko mu tudd benn kilifa diina tey fii wala ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko li mu koy fay, mu dal ci kawam. Mais day wax ay argument yoo xam ne ñi nekk ci biir kër gi benn benn yi ñoo dul bëgg dégg loolu.
Buur aayul dag.
Moom laa la wax. Am na ñoo xam ni tey seen pas-pas bu ñëwaatoon duñ defar seen toogaay. Mais am na ñoo xam ne seen pas-pas bu ñëwaatoon dañuy daw génn réew mi. Parce que lam leen waxoon ak li muy am, li ñuy def, ça fait deux. Man nag Yàlla dama dimbali ba su ma waree sant, ànd ak sama xel sant suñu borom. Su ma waree gërëm, gërëm suma ñaari waajur. Yàlla nag boole na ma ak wasila.
À part ndey ak baay bu jàllee, buñ fi nekk ak buñ génnee àdduna. Munuma lépp de, mun naa ne mu defuma lépp de, mais maa ngi ciy góorgóor lu ma mën di am. À part loolu, Yàlla ñoo boole ngay suma ma gis la ngay suma sëriñ, ma ne am naa droit jox la sama kurus ne la nga wan ma yoonu siraatal mustaqima. Su ma gisee ci yow lu ma neex, mu continuer ak yow ci yow. Su ma gis ci yow lu ma neex, man la fa yukk ñukk ne yàkk bu naqari dem seeti leneen. Sëriñ bi moom ak taalibe bi moom dalay jàng, mooy ki ñuy jàngal fee rek. Ngeen ànd jàng na leen fee, mën nga féeyal jëm gore, mu féey jëm ngor. Waaye mën naa topp naan la nii nii la ñuy féeyee, loolu moom saa yi ma nekkuma ci. Su ma gisee man sama sëriñ tey, sama deux derniers combats yi moo ma ñaanal, moo ma jox dernier buteur.
Benn mag mës na maa wax.
Mais kooku boo ko yaakaar yow ma xam foo jëm. Mais am na droit tey nga ànd ak moom muy ñaan, ngay ñaan, su gisul kii mun laa Yàlla ne yonent bi nee na wala nii ngay def, nii ngay def, nga xam ni kii kat mi ngi lay jubbanti ci àdduna. Mais koo xam ni yow àdduna gi yow yaa ngi bëri dernier combat yi moo lay ñaanal. Munu la munul yi ngay dem yi daanu yëpp, da ngay dem sax fay feebar benn yoon. Xamul nekk ci yow. Kooku nga toog tey mu naan la yow man xëy maa la garanti. Boo ko gëmee nekk nag wala nga nekk dof. Nekkuma ci yooyu.
Benn mag mës naa toog ak moom, mu ne ma léeg-léeg nga toog ak sëriñ wala nga toog ak kenn ne ko yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, mu ne la garantil naa la sa àdduna, garantil la fële, Yàlla nattu la nga am problème police bu du la fa mën a génne.
100 mètres gi nga gis, 100 mètres gi nga gis, sëriñ bu ne am nga fa taalibe. Tey jii kuñ digoon ni sëriñ bu digoon sa taalibe ne ko néegu jomaay bi laa la wax de, naa la fóotal pantere, mooy ci xam nga pale bëri nay néeg, néegu jomaay bi naa la fa jox pantere, nga gëm ko, nga nekk dof. Waxuma la nag pays sunu borom bële nga xam ne mooy àjjana, mun la naa la fa jox néeg. Liggéey ak sunu borom, yërmande sunu borom moo la fay dugal. Waaye nag am noo xam ne réew mi boo ko waxee ñu ŋàññi la, saaga la. Man moom yoon yooyu nekkuma ci, parce que lu Rasul lay jaar amul jàmm. Lu Omar jaar, lu Ababacar jaar, lu Ousmane jaar, lu Aline jaar amul jàmm, ba ci ay sëtam ku ci mel ni Assane ak Ousseynou. Gis nga Karbala amul jàmm. Kon defe na ñun ñii bu ñëwee toog du ci wax naan di sàkku jàmm, dañuy wax suñu bopp. Wala buñ si bëggee jàmm rek dañoo jaar fi nga xam ne nii dañoo bëgg lu neex askan wi, wala ñu bëgg lu neex ñenn ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla dañoo nekk ci seen détail. Mais daal li ma la mën a wax daal moom mooy réew mi fekk mu changé. Gis nga bul gis nga ay tremblement, xaw ma tremblement de terre lañ koy xaw ma. Bu ko saa boo ko déggee rek. Bul ni noo ci warul am. Ah, xaw ma dégg nga fi may xam déet. Déggoo li ma la wax, Yàlla bëggul sirku, baaxul. Sirku baaxul.
Wallaahi wax na ko de, dinaa jégale lépp sax bokkaale.
Ba baaxul. Suñu borom fu mu demee ba di ko wax, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtuwaat, am na lu tax sirku baaxul. Mais nag nañu waxante dëgg, yow takk nga jabar. Man mii dama am tur rek. Sa jabar ñëw na. Yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu naan, lu mu sol yaa ko takkal, yaa koy defal lépp ba ñëpp xam ko. Ngeen jékki-jékki di añ, mu toog añ ba suur. Daan ni daal di géex. Daan ni jërëjëfe guy gi. Te yaa koy defar lépp. Nu mel ci yow? Asamaak sunu borom moom mi la bind. Mu toog defal la lépp. Nga am tolof tolof toog di sant guy gi. Kooku bu leen ne yow sunu borom neex na ko. Ndax nga sa bopp daam fu mu lay xaar.
Sénégal nga gis ku nelaw ba yeewu na jërëjëf diw.
Waaw, loolu moom seen pas-pas la.
Te xañ te ñu ne nelaw deegu ndaw la nga mënoon faa jaar.
Non, loolu moom man déggoo lu ma wax ci biir wax ji. Dama ni sant naa Yàlla bi ma waree sant man. Bi ma waree sant rek sant sunu borom mu bàyyi maa xel mi. Sant naa Yàlla bi ma war a gërëm di gërëm sumay ñaari waajur. Di gërëm suma ñaari waajur. Man yow mbaa xam nga ni man ñu bëri da yaakaar ni man damaa bañ sëriñ si, parce que man li gars yi def ci sëriñ si, léeg-léeg nga dem ci sëriñ sukk yottu yottaaral dina xam ne yow mii meloo noonu dafa am lu la fi indi. Te man lu ma dul def suma papa ak suma yaay munu fexe ba ma defal ko nit. Xalaatuma ko ci àdduna. Ndey ak baay moo fi jiitu sëriñ.
Wallaahi.
Moo fi jiitu sëriñ.
Yàlla nañu seen àjjana seen suufu tànk yaay.
Taxadar axadaar um xaata ajjanatu ajjana, loolu koy xadis la. Jeex na.
Ñu ba fi yaay wékk ko sëñ.
Déggoo li ma la xanaa? Ah yow it saa waay am na loo xam ne man saa waay nekkuma ci. Nekkuma ci. Nekkuma ci.
Mais sànq yaa ngi doon tudd moom Matar Gueye Jamra. Est-ce que tamit li ngay combat bi nga xamante ne yaa ngi koy mëne ci diine bi ak défendre diine bi, est-ce que tey jàppul woon sax nga dem rejoindre Jamra, jàppale ko ci liggéey boobu noonu nga xamante ne ni moom lay def?
Non, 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 ça fait de sama ménager. Man défendre gi may défendre diine du ay internet, du ay site bi, maanaam Man sama wàllu bopp la. Sama wàllu bopp, bu ma gisee loo xam ne nii tey, comme ni ma koy gisee ci politique bi tey, ma ànd ma accepté Pastef seen combat, ànd ak ñoom. Noonu laa accepté tey bu ma gisee loo xam ne nii nit di ko wax te ma leer ni kii man porteur de voix sama wax su ma waxee dina am fu mu àgg, ma woo Sidi ne leen lii laay wax wala ma wax ci ñu dégg ma. Mais Mame Matar Gueye moom am na ñu mu àndal pour porter loolu. Am na ñu mu àndal pour porter loolu, mais man nag moom bañu ma pour mu woo ma di ma laaj sama xalaat comme ni ñu waxee démb, wala mu woo ma wala ñuy waxtaan ci yooyu, bañu ma ko quoi. Mais am na ñu mu ci àndal. Voilà.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo, ndax damay naan rek delluwaat na ca la nga xamante ne yonent bi wax na ko: nit boo gisee lu la naqari, boo ko mënta faj ak sa doole, mën na ko faj ak sa xol, wala nga mën ko génn wax, da ngay génn wax ko, comme ni nga xamante ne tey noonu la ko defee pour wane ni li nga xamante ne naqarlu na ko, métti na ko. Waaye aussi di waxaat rek sénégalais nañu jëlaat lépp teg ko suñu borom, te jëlaat Yàlla teg ko palaasam, te xam ne Yàlla rek kay Yàlla, moom kese buur. Guy gi nga dénkaat lan ñi nga xamante ne tey dem nañ ba jàpp ne lépp lu am rek sëriñ la, lan nga leen di wax?
Ah, sëriñ la du ñoom ñi ngi feebar, sëriñ bi faju leen. Ku ci sukuraat ba xam sëriñ bi moom moo lay faj, mooy moo indi roogi foofu rek la de. Mu daal saa sëriñ bi moom am na part de responsabilité ci taalibe bi. Taalibe bi tamit am na part de responsabilité. Waaye billaay, guddi gu njëkk ci bàmmeel bu ko kuuru xalaat lu la neex defal. Su borom li wax dina ko def de. Sagam doomu adama dëgër bopp, sagam mi Yàlla mi dara safut. Yàlla miy dugg ci kër, rey ndey, rey baay, rey jabar, rey doom, ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci oto, mu rey leen te kenn du wax. Ah.
Mais bu kilifa taxawee nag wala nit taxaw ne la maa la yoreel sa àjjana.
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla, nit du ma ko wax sax ma lay topp di la nuyu. Loolu moom nit moom ci kaw suuf ba ma dalee dund ba tey nii. Nit du ma woo ne ma ci mbirum sunu borom di yow nga jël sa bopp rek lu toll ni day puso di teg sunu borom di ma wax ma lay tontu. Man am naa ci fulla. Ak noo mën de mel, loo mën da yor, loo noo mën da toll, lijjantiwuma li nga yor parce que ñaanuma la. Suma papa ma yor ba ma toll nii, sonn ci su ay doomam nag. Sama yaay yor ma ba ma toll nii, sonn ci ay doomam ba nit gis ma man maa bëgg, man maa jariñoo. Ba nit gis ma man maa bëgg, man maa jariñoo. Man sama va man ci li ma nekk moo la yóbbu yow fépp. Moo la tax ñu xam la. Même donte sax xam nañ la, mais sama va da ciy gën a jouer. Kon suma va boobu man du ma sàggane sama bopp di ñàkkal sama bopp sa kanam. Li nga séq yow dinaa ko def wàllu àdduna, mais wàllu sunu borom da nga koy chaque jour boo déggee dama naan dernière décision bi ci làmb Yàllaa ko yor. Su ma daanee, su ma daanoo, damay sant sunu borom. Man bañ naa ko ba ñi may ñaanal ñu bëri loolaa jàppante ak ñoom. Damay dama naan la yii yow de combat bi sa waaye boo bëggee jël sa place teg ko place Yàlla rek doo ma ñaanalati. Boo bëggee jël sa place teg ko place Yàlla ngir bëgg maa ñaanal, yow pare nga ci man. Man sëriñ ñi ma gën a jàpp ñi ngi may dégg. Soo demee ñu ne ah, Yàlla de baax na, Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam, ah nañ ñaan ci Yàlla. Yow bu ma daanoot yow dama lay gën a jàpp. Ñi may dégg, ñi may ñaanal xam nañ le bi ma daanoon nii di ci déggante ak sëriñ yoo xam ni dañ ma doon jàppal kurus di ma ñaanal te booluñ ci benn cirque, ba tey maa ngi déggante ak ñoom. Mais ñu wax naan combat bi nii lay demee, Ada Fass dara nekk fa, ma dem far man yow man mi nga xam ni yow maa ngi feebar, xamoo lu nekk ci man, nga naan ma boo demee da ngay daan te yow xamul lu nekk ci man, te man xam naa ne man maa ngi dem rek, mais damay montrer contrat jàmbur. Yow mii mënu ma la woon daan, nga toog naan ma yii champion champion bu arbitre sifflé defal ma nii, defal ma gauche. Ma ne ko man damaa yor tànk yu ma demee gauche ak droite, wala damaa yor condition ma demee gauche ak droite, damaa feebar sëñ bi, yow xamal li ngay wax, rembal sama contrat yow dem sama yoon. Mooy yow saa yooyu yooyu.
Toog ak ñoom ñu assuré la ko nii.
Mooy yow ñuy fen nga naan assuré la, ku dul wax lu dëgg loo noo ko mën a tuddee day fen. Waaw, day fen, day fen, day fen, day fen. Ku dul wax dëgg koo xam ne yow xamoo mbër mi lu ko dal, nga bokk assuré combat bi te mbër maa ngi toog ak yow, mbër mi toog ak yow, ñaari contact yi mat mënu koo contact, nga gis ko rek ci physique am rek. Moo tax tey man lii guy gi man xam naa ko, mais lii guy gi dëgg-dëgg man xawma ko. Fekk xamoo lii guy gi dëgg-dëgg nag mënoo ko conditionné. Loolu suñu borom rek ko xam. Suñu borom rek ko xam.
Mosoo toog sëriñ jox la butéel wala mu wax la fële nga génn ree yëngal sa bopp.
Non, bari na, dégg li ma la wax, bari na. Man léeg-léeg nga génn ma sarax yoo xam damaa sa tey bakkan nga ko génnoo. Man fen naa la sëriñ yu bari, fen naa la. Da ngay wax sa sarax ba pare, ma leer wax nga ko ba pare, ma bind yëpp teg, ma bàyyi ba mu def 4 jours 5 jours ma waat la profité nag ne la waxaatal la ngay wax sax du bokk, ma bloqué la.
Jërëjëf ci kàddu yooyu noonu ak leeral bu am solo bi. Ibou, yaakaar naa ne point boobu am na solo bu baax a baax a baax, ñu taxaw leeral ci, ndax àdduna na ndaw ñi xam bu baax lu dul Yàlla nen na, waaye bàyyiloo ñu kenn suñu mag ñu baax ñi, ndax nit booy ànd ak moom mu lay woon Yàlla ak yonent bi jàpp ko, waaye ku bëgg a jël boppam nag teg fa palaasu Yàlla ba ko te seeti Yàlla. Muy kàddu yu am solo, ñuy gërëm guy gi ci dénonciation bi nga xamante ne def na ko, gis lu ko naqari ci réew mi mu wax ko, ñu ko ciy félicité bu baax a baax a baax, ndax ñu mel ni ñoom la ñu soxla ci réew mi. Am na yoo xamante ne buñ ko dee bàyyi mën na yàq réew, ñu teel ko wax mu deñ moo gën. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax.
Mais loolu jërul sax di ko yóbbu fu sori. Dama ne tey jii ku ci laaloon tey benn mbër rek, benn supporter génn fële rek wax ci mbër mi lu ko neex, Sidi chaque jour dañuy dem ci moom nan ko li ñu wax diw, li ñu wax diw, li ñu wax diw. Yow li ñu wax sunu borom ne fi fàng, amul kenn koo xam ni tey war ngaa taxaw nga ni lii ak lii ak lii nga bëgg a xam nga. Ah, nañ war xel yi quoi, parce que affaire yi sunu borom la. Tey jàmm ji ñu am nii ba lii di am lépp, sunu borom la. Sunu borom la de.
Wallaahi dëgg la, te natt bu ñëwee du bàyyi kenn.
Sunu déggoo li ma la gis nga deretu yonent bi tey, deretu yonent bi, ñenn ñi seen doom a ngi safara. Loot noo ana seen doom, an seen jabar. Yàlla xoolul deretu yonent bi. Yàlla ay diineem bi ay argument la. Comme ni Sonko ak Jomaay tegee seen ay argument la. Jaar ci yoonu àjjanaa ngi nii, jaar ci yoonu safaraa ngi nii. Xamul yow mi nekk yoonu safara, Rasulullaahi wala Noox wala Loot mooy sa baay. Xamu ko. Yàlla xamul sant. Yàlla application règlement yi def la sant. Def la sant. Tey jii da ngay gis ñi nekk safara. Ñi nekk safara, bu ñu leen laajee loolu fi indi, lu ñuy wax daaw ñu julli. Kon xam nañu suñu borom lañu am ak affaire. Mais duñ ñi mukk diw laa toppoon nag, dina am sax fu ñu ko waxee, mais li parce que boobu tiit gi ñuy tiit moo tax lu ngeen indi fii dañ naan daaw ñu julli. Daaw ñu julli. Kon mbirum suñu borom moom du caaxaan. Koo xam dañ lay laaj rek ngeen daaw loo indi fi ngeen daaw ñu julli. Mu des yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñu ngi def.
Léegi moom kooku moom yaa ngi moom bu ngeen réglé seen nga des yeneen ak yeneen, te moom mi xam ne moo yor dara décision, yow foo jëm? Est-ce que dégg nga fi may waxee? Ay dossier lay doon. Moo tax Yàlla diinam yi ay kii la, ay argument yu muy teg la. Man nag mënuma ko teggiloo. Teggiloo gi mooy mënoo ñëw ne ma lii ngay def wala lii ngay def ma yóbbule fii wala naa, te yow leer na ak weñ mënoo koo defar, weñ yi naaw yi naaw. Man daal kon.
Ok, mais.